Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Indil leen benn breaking news jëm ci opération spéciale bii nga xam ne seen xarit Vladimir Poutine mu ngi koy amal ci réewum Ukraine. Nga xam ne jamono ji mu ngi tëkk tëcc bu baax lii nga xam ne moom mooy armée ukrainienne, te fu ñuy wax Kharkiv, te progression bi taxawul, ndaxte tey jotaat naa nangu beneen dëkk. Ci loolu la kii nga xam ne moom mooy Charles Q. Brown, nekk chef d'état-major interarmée bu réewum Amérique, xamle ne OTAN du yàgg dara dina yóbbu ay soldats fii nga xam ne moom mooy ci Ukraine, ndaxte jàpp nañ ne dafa nekk mbir bi nga xam ne c'est inévitable, mooy maanaam dafa nekk li nga xam ne mënatul ñàkk. Xam ngeen ne boobu ba léegi kii di Emmanuel Macron moom mooy wax ne bu ko laajee France dina yóbbu ay soldats. Léegi nag bii décision bii nii dafa jóge ci kii nga xam ne moom mooy chef d'état-major interarmée, moom nga gis ni mu tudd Charles Q. Brown, moom moo ko xamle di wax ne OTAN dina yóbbu ay soldats. Te waxoon naa leen démb ne leen amatul ligne rouge jëm ci opération spéciale bi, ndaxte Antony Blinken, nekk secrétaire d'État, moom dafa wax ne ngànnaay yi nga xam ne ay ngànnaay de longue portée léegi jaratul ñoom ñuy tàggu pour xawax fan lañ koy sox, ngànnaay yi nañ ko jëriñoo nu mu leen neexee. Kii nga xam ne aussi moom mooy James Cameron, nekk ministère des Affaires étrangères bu réewum Grande-Bretagne, wax na ne aussi missile de longue portée yi nga xam ne am nañ ko, mën nañ ko jëfandikoo si nu mu leen soobee ci lépp li nga xam ne cible la ci Fédération de Russie. Mu mel ni kon confrontation bii nga xam ne yàgg na leen ko wax ne leen confrontation idéologique la entre les régimes autocratiques et les régimes démocratiques. Te wax naa leen ne kenn nanguwul perte, parce que perte mooy maanaam dootoo amati benn crédibilité ci àdduna bi. Te loolu démocrate yi parewuñu pour di am gàcce ci kanamu Vladimir Poutine, ba nga xam ne léegi ligne rouge yëpp tëb nañ. Léegi daal li des mooy lu ñuy wax confrontation directe ci ay puissance nucléaire. Léegi nag 16 heures dina am live, dinaa ñëwaat si nu mu gën a yaatoo ci actualité politique nationale bi ak discours bii nga xam ne président Ousmane Sonko amal na ko démb université, mu jërëti coow bu rëy. Donc maa ngi dox dig daje bu ci kanamee à 16 heures pile pour benn live bi nga xam ne bëgg naa mu doon 2 waxtu ba 18 heures pile, parce que après 18 heures damay dog ci ren yitte. Kon ba ci kanam bu soobee Yàlla.